Léegi biñ ñëwee, lan lañ leen wax, luñ doon seet?
Waxuñ dara, waxuñ dara. Sama doom lañ njëkk fekk ci néegam. Gis nga néeg bee, gone yi dañ leen sànni ci xaj. Gis nga néeg dañ ko defaraat, dañoo tas bagage bi yëpp, naan sooma, naan sooma, naan sooma. Lu ñu bay fa lan lay doy soo guddi ah.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Ah, xam naa ne bu fekkee Baye Fall yi ñoo naan seen soow mi moom waruñu ko woon naan vraiment, mais damay róobe rek. Mais gars yi, débat bi dafa doon loo xam ne man dama ne woon duma si wax benn instant quoi, mais dama bëgg a ñëw pour joxe li nga xam ne moom mooy sama xalaat ak sama analyse. Ñëwuma nag pour far côté bi wala pour far côté bee, muy benn. Ñaareel bi, ñëwuma pour am groupe boo xam ne dama leen bëgg a waxal liñ bëgg a wax wala ñee ma bëgg a wax lu leen naqari, déedéet. Analyse laay def. Analyse nag su ma koy def, ci ñaari côté laa koy def, mooy ñaari mbir bi ñaar la, ñaar ñoo ko seq, mooy Baye Fall yi ak population bi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee fële ci Touba. Fi may njëkkee nag mooy ci population bi dëkk Touba. Yow mi may seetaan, seetaanal vidéo bi ba mu jeex pour nga mën a comprendre. Population bi dëkk Touba, yéen ci yéen laay njëkkee. Man li ma leen di laaj avant tout mooy yéen lan ngeen bëgg, yéen waa Touba. Du ma ne yéen waa Touba parce que bu boobaa damay généraliser, mais yéen ñi dëkkee Touba sax laay wax, lan ngeen bëgg. Maanaam su ma waxee lan ngeen bëgg mooy lan? Gis ngeen ci àdduna amul benn dëkk boo xam ne amul organisation bu fa taxaw di orienter nit ñi ci ni ñu war a doxee ak ni ñu war a jubalee, rawatina dëkk boo xam ne dëkku diine la. Boo demee fere ca Iran, boo fa demee, ki nga xam ne mooy Cristiano Ronaldo dafa ñëw am benn fansam bu ko defaraloon tableau, mu photo ak fans bi daal di koy accolade. Gis ngeen, xam nga Iran lan lañ ko def? Dañ ko daan ay daan yoo xam ne maanaam saa yu fa ñëwaatee dañ koy dóor 100 yar, parce que li mu def dañ koy tere ci seen ci diine l'islam. Ci ñoom lu ñu wax, nee nañu Cristiano Ronaldo bu tegaatee tànkam buntu aéroport, 100 yar mu ngi foofu di ko xaar. Xam ngeen tey li am foofu noonu tey amul fii Sénégal, te nee nañ dëkk jullit lañu. Màkkatal mu karama boo fa sàccee dañuy dagg sa loxo, te Touba boo fa sàccee duñ dagg sa loxo. Màkkatal mu karama boo fa njaaroo lañ lay dóor 100 yar, te Touba boo ko fa defee duñ la ko def. Touba, Màkkatal mu karama boo fa reyee nit te tey ko dañ lay rey, te Touba boo fa reyee nit dañ lay yóbbu police. Kon xam ngeen ne kon am na sax lu Touba di toloore, mais da ngeen war a xam ne dëkk boo xam ne dëkku diine la, faw mu am lu mu wuuteeg yeneen dëkk yi nga xam ne dëkku dox dajale mënul yem. Màkkatal mu karama dañoo teg seeni loi yoo xam ne loi yi l'islam moo ko indi teg ko. Ñun nag, ñun waa Sénégal wala ñun waa mën naa woo àdduna bi sax, tubaab yi ñoo ñu indi lu ñuy woowee constitution, téere boo xam ne Yàlla bind ko, mais sa moroomu doomu aadama comme yow moo ko bind, tënk ci ay luwaam. Loi yooyu heure bu ko neexee daf koy soppi, tëggeewaat ko neneen nu mu ko neexee, mais Yàlla suñ borom téereem bi ni mu ko tëggee ba depuis mu wàccee ko ba léegi changé wu ci virgule. Ñun nag ci ngir bëgg a dëppook jamono, ñu ne dañ fiy bàyyi téere Yàlla bi, dem tënku ci téere boobu nga xam ne nasaraan bi moom moo ñu ko imposé, muy ay constitution ak yu demee noonu. Ba tax na ñu tënku ci, ba tax na li lislaam santaane mooy ku rey ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku njaalu ñu def la lii, yooyu yëpp tënkuwuñ ci. Tuubaa ci jëmmi boppam, la nga xam ne lislaam santaane na ko, la ca munta ñàkk mu jël ko di ko jëfe. La nga xam ne donte ne lépp lum santaane rek dañ ko war a def force de, mais ngir bañ a jaxasoo waa jamono, ngir bañ a réeroog dëkkandoo, ndaxte Touba ci biir Sénégal la bokk. Te Touba munul dëkk ci biir, munul nekk ci biir Sénégal ba pare daal di ne carrément day féeteerlu, du bokk ci, du appliquer constitution bi. Bu boobaa dafay xaw a doy waar. Ngir rafetal moo tax ñu tënku ci constitution bi, waaye la leen seen borom digal ci wàllu diine la ca ay la yéwén, li ca mënta ñàkk dañ koy fas yéene jëfe. Mooy lan? Jigéen buy takk ay mees di yokk sa karaw, loolu Yàlla, loolu Sëñ Muntaxa terewu ko, lislaam moo ko njëkk a tere. Jigéen buy sol yére yu gàtt, lislaam terewu ko. Sëñ Muntaxa, astafurlah, Sëñ Muntaxa terewul jigéen buy sol lu gàtt ay cëram di feeñ, Yàlla suñ borom moo ko tere. Lépp loo xam ne sëñ bi tere na ko fee ba mu indi coow rek, Yàlla suñu borom moo ko tere. Dafa fekk ne nag population wu Touba ñoom lañu war a laaj lan lañu bëgg ñoom benn instant. Lan lañ bëgg mooy lan?
Sëñ Mountakha dafa jëloon kaaraange Touba jox ko waa Safinatul Amaan, ñu yor ko ay at yu yàgg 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 yàgg. Mais ci biir at yooyu yëpp ay rëq-rëq moo ngi am entre population bi ak waa Safinatul Amaan yenn saa yi, donte na doonul bari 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 comme. Ba loolu amee, population bi ñoom seen jëm bopp ñu ne dañoo bëgg ñu jële fi Safinatul Amaan. Loolu yaakaar naa ne yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët. Sëñ Mountakha ci baaxam, ci yaatoom, daal di leen di fekk si ca loolu nga xam ne moom la ñu bëggoon, mooy jële fa Safinatul Amaan, daal di fay indi police, daal di jël liggéeyu maanaam kaaraange Touba jox ko police. Ba mu ko joxee police, ñu teg ci ay fan yu néew, ñu commencé di ñaxtu naa ne police yi dañ leen di tere ñuy génn 21 heures, dañuy teel a tëdd, waaw Touba moom kenn nekkatul si jàmm, et cetera et cetera, dañuy nangu suñu téléphone yeeg yu nekk ñu di ko wax. Ba sëñ bi déggee seen tawat yooyu, ngir yërmande ga mu am ci ñoom, mu jëlewaat ko si police dem jox ko Baye Fall yi. Tey lan moo siy xew? Mooy jàppante yu metti entre population bi ak Baye Fall yi. Te bii dafa gën a pire, ndaxte police ba mu fay nekk lii amul woon, Safinatul Amaan ba mu fay nekk lii amul woon. Wala léegi benn instant da nga naan léegi sëñ Mountakha bu dajale woon waa Touba yëpp ne leen loo leen bëgg, loo leen koy wax, loo leen koy wax quoi. Léegi da ngeen bëgg mu bàyyi dëkk bi dootul amati benn contrôle, loolu mënul nekk, c'est impossible. Da ngeen di nangu police yor ko wala ngeen nangu benn organisation yor ko, loolu mooy mën a nekk. Léegi bu ko organisation yoree, ngeen ne na fi jógee, buñ ko joxee police, ngeen ne police dañ leen di teel a tëdd loo, dañ leen di lii, dañ leen di lee. Léegi da ngeen ñu wax lu ngeen bëgg. Xam nga civil mënul régler moroomu civil am, loolu ñëpp xam nañ ko, mënul nekk. Ñol-ñol yi da ciy bari lool, mais au moins da ngeen di nangu kon police yor kaaraange gi. Mais boole doo leen ñu ne da ngeen di bëgg ñu bàyyi Touba rek lu waay neex def, loolu mënut a nekk, c'est impossible. Da ngeen di tànn benn ci yooyu. Bu boobaa sëriñ bi xam lan ngeen bëgg, mu mën leen koo defal. Donte ne su ko sañoon sax def la ko neex te du leen tàggu, waaye saa yoo leen kaasee mu jële fi la ngeen doon wax indi fi leneen. Mais de à la fin du xam lan ngeen bëgg yéen, day mujjee def li nekk si xelam ak li mu gis ne mooy lu jaadu, loolu lay mujjee def. Dootu leen déglu parce que lu mu indi ngeen ne ko na ko fi jëlee, mu topp seen bëgg-bëgg jële fi loolu. Bu yàggee yéen kenn xamatul loo leen bëgg. Da ngeen nangu civil yi régler leen, ngeen régler, nangu woo leen civil yi régler leen, ngeen bàyyi police régler ko. Parce que moom joxoon na ko police, yéen kaas ne na ko jëlee ci police, ba mu jëlee ko ci police. Léegi damay jóge foofu ma dem ci Baye Fall yi. Baye Fall yi, sama mbokk Baye Fall, Maam Seera Fall mi ngeen yaakaar, mi ñu yaakaar, dafa wax ne ndigal caabi la, bu ëppee du tijji, ndigal caabi la, bu yeesee du ubbi. Mais man ci sama gis-gis laay wax, ku nekk am nga sa xalaat. Sama gis-gis mooy ndigal lii da ngeen ca ëppal, maanaam ëppal gi ngeen ca ëppal mooy sëriñ bi. Li ma leer ba leer ma mooy da ngeen ne li sëriñ bi bëgg ci Touba moom moo fay am, ndigal yi sëriñ bi joxe moom ngeen di wéyal. Waaye li ma leer mooy yéen a ngi def loo xam ne du ndigalu sëñ bi. Te lii du ndigalu sëñ bi mooy mënuñu chaque une semaine ñu ne Baye Fall yi yenu nañ ay jaasi, dugg nañ ci kër gi, xeex nañoo waa kër ga, indi nañ renfort, bopp toj na, deret tuuru na. Buñ dawalaatee beneen une semaine ñu ne waat Baye Fall yi jàppante waat nañu. Bu yàggee nag ku ñëpp tufli da ngay tooy. Man damaa gis ni sëriñ bi li leer ba leer mooy néewu leen yor leen jaasi, néewu leen yor leen arme, néewu leen dajj leen buntu kër jàmbur, néewu leen dal leen ci kaw ay nit. Loolu mooy ndigal li da ngeen ci ëppal. Kon li ma gisoon ba gis ko mooy liggéey bi Baye Fall yi di liggéey, ñu wéyal ko te ànd ci ak police, ndax lii moo mën a tax organisation bu normal am ca dëkk ba. Niñ ciy ànd ak police mooy am na yoo xam ne boo ko gisee mu leer na lii, boo ci demee di jéem a intervenir dina indi ay ñol-ñol, da ngay dem signaler ko police, ngeen ànd ñëw. Bu boobaa yow sa devoir def nga ko. Leneen li ci topp, dégg ngeen ñu ne fii dañ fay jaay lu bon, dañ fay jaay lu ñuy tere, mais yu mel noonu da ngay dem ba enquêtal sa bopp yow. Bu jaree buñ nee dañ fay jaay lu ñuy tere, demal jënd nga xool ba xam buñ la jaayee nga xam ne am na fa. Bu boobaa nga dem signaler ko police, ngeen ànd ñëw régler loolu. Waaye civil ci boppam jug yor ngànnaay dem fekk ji moroomu civilam, nii rek lay mën a demee, nii rek lay mën a demee. Organisation faw mu ànd ak police. Bu fekkee police ñoom li ñu man mooy taxaw ci mbedd mi, surveiller, def ay enquête nangam nangam. Yéen a nekk ci biir askan bi, yéen ay jaxasoo ak ñoom, yéen a xam li nekk ci biir askan bi. Yéen boo leen ci gisee lu mat a dindi, da ngeen di dem dindi ko ci ndànk, ci jàmm. Bu leen leeree ne lii boo leen ko jéemee dindee ak seen loxo mën naa indi jafe-jafe, ngeen dem ci police, ngeen ànd ñëw, ñoom ñu régler ko. Parce que dafay am fu muy toll, yow sa limite dafa am fu muy yem.
Mais bu fekkee sa moroom doomu aadama da nga jóge fee ñëw di si biir comme moom, gàddu sa yet ñëw si moom, même lu mu jaaduwul jaaduwul, lim doon def lu mu jaaduwul jaaduwul, boo songee nit ki dafay def légitime défense, dafay défendre boppam, même bu dee moom moo nekkul ci dëgg. Yow bi nga ko songee rek déjà tooñ nga ko, parce que nit ki moom du la seetaan nga koy gaañ comme ça, nga yor arme, moom mu yor arme te du défendre boppam. Déjà loolu mooy waral ngeen gis li ngeen gis, ngeen li xew barki démb, lan moo xew, ay bakkan yu rot. Loolu nag bu ñu demee ba egg ci mooy trop c'est trop. Du ma ne lii buñ ci jugal dina ëpp loxo, parce que ëpp na loxo ba pare, parce que benn bakkan bu rot rek dafa ëpp. Te nag buñ ci jugul jéem a toog waxtaan organiser wu ci lii, mën naa juraat leneen ak leneen, ndax population bi dañoo mere Baay Faal yi. Te Baay Faal yi tamit ñoom nee nañu duñu dellu ginnaaw ci ndigalul sëriñ bi. Waaye nag ginnaaw doo leen ci dellu ginnaaw ba doo leen ci dellu ginnaaw, bu leen xëtt ndigalu sëriñ bi, maanaam yem leen fi mu leen yemloo. Man moom li ma gëm ba gëm ko mooy sëriñ bi néewul kenn dóoral, néewul kenn demal dajji buntu jàmbur, néewul kenn demal songu ko. Lislaam sax gis nga nit ki su làqatu woon ci biirum néegam tëju fa di def lu bon, lislaam santu la nga dajji buntu ba fekk ko ci biir de, parce que au moins moom làqatu na, suturaal na boppam. Li nga nekk fàng teg ci sa bët nag mën nga ko faa jëlee. Dëkk bi borom dafay def bañ ko def nangam, boo gisee ko ko fay def, bu la leeree ne jéem koo dindi day indi jafe-jafe, demal ànd ak police ngeen ñëw. Loolu mooy yoon. Mais tant que ñu ngi bëgg régler seen bopp nii, dal ci dal ci day metti, waaye li sëñ bi bëgg mooy am. Boo leen ko demee àll dina gën a metti, di ngeen gaañ askan bi, askan bi gaañ leen. Parce que dégg naa ci benn jëwrin mu ne lii nga xam ne mooy ndigalu Baay Faal yi, ki ci daanu démb mooy kiñ ci rey, kooku dafa dee ci xare. Mu mel ne comme si kon Baay Faal yi dañuy xare ak population bi, te Baay Faal yi ñoom sëriñ bi lañ fi nekkal, nekkal fi askan bi. Askan bi tamit Baay Faal yi lañ fi nekkal, nekkal fi sëriñ bi. Ñoom ñëpp ñoo bokk luñ bëgg, ñoo bokk luñu fu ñu jublu. Kon xare amul foofu ba am ku ci wàcc ci xare wala yu demee noonu. Nañu defaraat organisation bi, toogaat jéem a waxtaan. Baay Faal yi man lañ leen fa bañ a jële, mais ñu boole leen ak police ñu liggéeyandoo. Man en tout cas loolu laa gisoon. Fi may li may fàttaliwaat rek mooy yéen askanu Touba, yéen tamit jàppale leen sëriñ bi quoi. Jàppale leen sëriñ bi mooy bàyyi leen bu fa indee benn groupe ngeen ne na ko fa jële di jàppante groupe boobu. Touba yaatu na, moo mënoo leen a tënku ci ndigalu li sëriñ bi bëgg. Mais Sénégal 14 régions la. Sénégal pour nga génn ko bu amul passeport wala visa doo génn. Mais Touba boo ko bëggee génn, boo yoree 2000 da ngay génn. Boo mënut a sàmmonteeg ndigalu la fa sëriñ ba bëgg, génnal dëkkam. Mais dëkk baayam la, dëkku maamam la, titre foncier la. Boo mënul sàmmonteeg ndigal la nga xam ne moom lañ fay digle, nga génn dëkk ba. Te lañ fay digle lépp la fa sëriñ ba di tere yépp, sëriñ Yàllaa ko tere. Lépp lu sëriñ Muntaxa tere ca dëkk ba, xamal ne Yàllaa ko tere. Boo bañee li sëriñ Muntaxa, boo ko bañalee lim la tere nag, bañal nga ko Yàlla. Loolu képp moo nekk li problème bi kay mooy ñi koy tere niñ koy teree moo baaxul, parce que tere bu àndee ki dóor ki damante ki fetalante boobu baaxul. Mais à part ça, liñ leen di tere yépp Yàllaa leen ko njëkk a tere. Soo leen ko mënta bàyyi, buub leen seeni bagage ngeen génn Touba. Mais fa tànk yéen a ngi ci biir dëkk bi, li sëñ bi bëgg da ngeen koy def. En tout cas loolu moo nekkoon vidéo bi. Sama mbokk Baye Fall, di leen ñaan, di leen ñaanaat ngeen gën a wàcce xol yi, te organisation bi ñi ko yor nañ toog waxtaan, jéem a collaborer wu ak police, ndax sinon bu dul loolu leneen dinañ ko fi déggaat. Ndax chaque semaine ñu dégg bu bees, chaque semaine jàppante nañ, dóorante nañ, dammante nañ. Mais loolu du jàmm, loolu du diine, du lislaam, loolu du lu kenn xam. En tout cas loolu moo nekkoon vidéo bi. Ah, di leen fàttali ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, sëñ Moustapha Mbacke di sëtu sëriñ Abdou Lahad Mbacke, moom mi nga xam ne moom moo yor garab yooyu nga xam ne day faj lépp lu jëm ci wàllu ngóora, di biteel bu doy waar boobu, di ñaankatu bi Yàlla, di sët ci sëriñ Abdou Lahad Mbacke. Waaye tamit bu leen fàtte ne maa ngi ànd ak sama gaay yi. Anama sax man fan laa tegati sama biteel ba, mu ngi nii, voilà, mu ngi nii. Maa ngi ànd ak sama gaay yi, yéen xàmmee ngeen ko te yaakaar naa ne yéen a ngi koy naan, muy Rima. Kon nag gaay yi mu ngi noonu. Rima nag am na bisaab, am na jinjeer, am na ditax, am na buy, am na lépp, ah, lépp a ngi ci biir. Daw leen ngeen jënd ji ko, naturel la, amul benn effet secondaire. Ak sama gaay yi ñi nga xam ne ñoom ñooy waa SSN logistique, ñoo ñi nga xam te ne ni yow mi nga xam ne da ngaa nekk Paris, am ay bagages yoo war a indi Sénégal, boo déggoo ak ñoom dinañ la ko indil incha allahu rabbi, te du yàgg te dara du la si naqari. Nee naa leen 1 kilo bi 6 euro la, Barigo 120 euros. Yow mi nekk Sénégal it am loo bëgg a yóbbee yóbbante pare, boo jaaree si ñoom dinañ la ko yónneel ba mu egg te du yàgg. 1 kilo 6 euros, barigo 120 euros. Yomb na te gaaw na te xéewale na te wóor na tamit. En tout cas gars yi, loolu moo nekkoon vidéo bi. Ah, di leen jox seen dox daje, di leen laaj seeni xalaat ci commentaire yi, mais lépp ci fair play. Ah, amul saaga, amul dara, dañuy joxe suñu xalaat, yéen tamit ngeen joxe seen xalaat, lépp ci fair play. Ku ma saaga nag damay fayu.
Man dama ne tabat yada abi lahab wama axla.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Wama axla.
Ay waay, lii yàlla na jur jàmm di, lii yàlla na jur jàmm.
Wama axla.
Ay waay, cat ak gaaw.
Tabat yada abi lahab wama axla.
Salaamaaleykum.
Jus Rima. Yéen waa Sénégal, entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi. Jus Rima la tudd, muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux, lépp di 100% naturel. 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver, ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg. Jus Rima 100% naturel gingembre, ci gingembre ba am na ananas, am na citron ak ndox dong nga cay dem. 100% corossol ba moo daxati. 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw, ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem. Jus de tamarin Rima, ah, jus de ditax ba, ah, jus de buy ba, fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des. Ah, buy 100% naturel. Waaye jus Rima bisaab, bisaab ba naanaa lañ ca def ak naturel. Jus Rima 100% naturel bisaab blanc àndandoog ananas, lépp naturel. Jus Rima 100% naturel. Suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10, wala nga bind ñu mail, ñu livrer la en quantité, wala nga dugg suñu site www.jusrima.com. Suñu mail jusrimanaturel@gmail.com.